Yàlla daal dafa bind mbokk, mbokk daal di jooy, mbokk jooy. Subhaanahu wa taala ne ko looy jooy? Mu ne ah, subhaanahu wa taala, kan moom may wallu? Ay kan moom mooy suxot? Kan moom mooy sàmm? Mu ne ko man maa la bind, waaye itam man maa bind doomu aadama yi, waaye maa koy ottul sama bopp. Ku la dagg ma dagg la, ma dagg ko, ku la dog ma dog ko. Demal Màkka, boo demee Màkka dañ naan Océanie ñu dikk, Afrique centrale ñu dikk, Europe ñu dikk, Asie ñu dikk, Afrique ñu dikk, ñëpp di mbooloo. Lu leen teen mbooloo? Yéen lu ngeen di xaar? Yéen famille Gaye, lan ngeen di xaar? Waa Tafsir nga xam ne ca àndulaay le 19 février ñu def tour de famille kër Aïda Gaye. Yéen lan ngeen di xaar? Lu ngeen di xool? Xanaa bëggu leen a ñëw? Dama ne loo gis dajaloo la. Keroog yow ma xiyaamati, xam nga loolu misaal la da ca Màkk. Waa Màkka dañu naan Afrique, Europe, Océanie. Su ko defee ñu daal di ubbi Kaaba ga, su ko defee ñu daal di dugg nag, daal di def la ñu war a def. Famille boo gis na ngay bokk yow, boo xoolee sax muus yeeg sax ganaar yi, xar yi, ñëpp a ngi booloo doon benn. Te nag subhaanahu wa taala nee na ñu booloo fii ci kaw suuf, keroog yomal xiyaamati du ma ca du ma tas yaakaar de, du ma fecc kóllëre de. Ak a neex tey ki nga àndal fii ci kaw suuf, àllaaxira 40 personnes yoo gis kenn wàllu yoo ngi seen biir, nga seen muy dem àjjana, nga ne kookan la? Kooku du Anta Gaye. Waa kër Àndulaay, ñëw leen le 19 février 2022 ca Àndulaay, ca kër Aïda Gaye, ca tour de famille ba. Ay ca kaay leen, dikk leen seetaan. Moo lu ngeen di xool? Xale yaa ngay jëm fan? Ca Àndulaay.